Noonu muy séminaire intergouvernemental bi ñu waroon a amal foofu ce 23 septembre.
Bon, d'après yenn kii comme ay Madiambal Diagne. Loolu dañ ne loolu DG APIX sax moo na fekkee, mën na moo na fekkee boobu teewaay mooy moo dem France.
France.
Bon, c'était pas la peine premier ministre, parce que benn ministre sax du fa dem la ñu waxoon. Premier ministre musul dem foofu noonu la ñu wax. Kon Ousmane Sonko, est-ce que jamono muy dem foofu France? Et puis France moom, Aziz, Ousmane Sonko France moom, man day góos sama xel mi quoi.
Day gàllu góos.
Man Ousmane Sonko sama France. Ousmane Sonko dem France. Ousmane Sonko li mu waxul waa France amul. Amul lu mu waxul waa France amul.
Dans l'opposition actuellement.
Amul. Ah, léegi nag ñooñu nag li nga wax yëpp, waa France dégg nañ ko. Yow d'ailleurs ba muy ban ko annoncé France sax, yaa ngi dégg xaw ma yenn français yi di kii nu mu tudd di commentaire naan est-ce que Sénégal, est-ce que nu mu tudd Diomaye Faye. Ñoom di ñu ñoom ñoon doon saaga démb, tey ñoom ñoo ne ñoo bëgg a ñëw, ñoo bëgg a ñëw France. Comme ñoom li ñu doon wax, français yi xam nañ ko, xam nañ ko, dégg nañ ko. Mais Ousmane Sonko moom mën na lii, mën na lee. Ousmane Sonko moom mooy Ousmane Sonko. Mais pour dem demam Italie bi, dañ ne day dem pour expliquer kii.
Le plan de redressement présenté ko les Sénégalais de la diaspora.
Mais loolu jar na yàq kérosène?
Non.
Loolu jaru ko.
Ah bon?
Plan de redressement bi, loolu ministre des affaires étrangères mën na ko.
Gënul oyof pour dem fa wala.
Dem wax leen nag, wax leen ne leen li ñu bëgg 5600 milliards yi seen poche sénégalais dañ koy jëlee. Loolu mooy tax ñu dem ba moo tax mu war a dem ba Italie. Man pour man kay campagne déguisée la. Waaw, campagne déguisée. Yaa ngi waa ji wax na ko léegi jaay.
Préparation lan?
Xam nga waa Italie, gis nga, xam nga diaspora bi moom bokku ñoog sénégalais yi. Ñoom ñu bëri dañ koo fal parce que dañoo bëggoon lu bëri changer Sénégal. Moo tax ñu faloon ko def, parce que ñoom amuñu problème mu xaalis. Ñoom am nekkuñu ne bokkul comme ñun sama classe gi, ñoom amuñu problème mu xaalis. Ñoom li ñu bëggoon mooy dëkk bu am jàmm, boo xam ne bu ñibbisee dañ mën a nekk si jàmm quoi. Loolu taxoon ñu am yaakaaru fal Ousmane Sonko. Mais fal ñu ko poussé boo de. Donc ñoo daf am amoon na ay quelques vagues de frustration fële Italie. Commencé nañ kaas, diaspora bi ñu bëri sax laay wax en général. Ñu bëri ñu ngi kaas, xam nga, parce que liñ leen waxoon gisuñu ko. Peut-être waa ji moom comme moom am na influence. Man dama jàpp ne dafa dem rek pour, xam nga, def remobiliser troupe bi. Jéem leen, xam nga. Mais plan de redressement bi, yow, plan de redressement bi Sénégal fii sax gëmuñu ko. Nanguwuñu ko. Am ñu bëri ñoo xam ne nanguwuñu ko parce que nee lii nga bëgg a def nii waxuñu woon li yow da nga yow ñëw toog nañu yéen li ma bëgg a defaree réew mi seen i poche laa koy jëlee. Ousmane Sonko wax loolu sénégalais bu leen wax bu ñu waxoon loolu foo de duñ ko fal de.
Duñ ko fal.
Daf ñu woon bu ñu ñëwee.
Seen poche dina am.
Seen poche dina am.
Loolu la waxoon.
Lu waay doon wuti si biti, bu toogee si biir dina ko fi fekk.
Loolu la doon wax.
Mais ça fait presque 2 ans puusuñu paasuñu. Aziz. Kon man pour man dem Italie bi moom waaw mën na ko bàyyi ak ministre des affaires étrangères, bu dee loolu rek moo ko fa yóbbu. Loolu moom mën naa ñàkk.
Merci beaucoup. Atia Fodé, sa commentaire par rapport ak France bi ak aussi Italie bi, mais actuellement fële sa Émirats arabes.
France. C'est que man Ousmane bu demoon France lan la leen di wax? C'est-à-dire man bu demoon France rek moom bu taxawee lan lay wax français yi?
Ah, luy lool présenté kii bi.
Présenté kii ba.
Dem si.
Yow yaa ni ñun.
Non, séminaire intergouvernemental.
Dama ne.
Moo fa am le 23 septembre.
Tànk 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 day tàlli wala mu banku.
Si loolu la ñuy wax. Waaw, loolu dëgg la.
Xam nga man Aziz, fu ma wuuteeg nit ñi mooy su ma bañee benn affaire, bañ naa ko. Yow yaa toog nga ni lépp loo xamante ni tey yàqu na Sénégal, français yi la. Ñooy jël suñuy alal di ko yóbbu seeni dëkk. Ñun ñoo tax français yi développé. Histoire am fi booy dégg lool. Dem taal li nga xam ne moom lañ fi am comme ay entreprise. Di saccager Total ak Auchan ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ndax yow yaa leen gëmloo ni ñii ñoo yàq suñu réew. Te loolu fi nekk yépp sénégalais yi ñoo fa nekk di xëy di gont. Yow nga diaboliser ñëw li nga li gën a récent nga def ko. Nga ñëw armée française bi nga génnee leen réew mi, ni leen dellu leen seen dëkk. Ñun souveraineté lañ soxla. Waaye léegi nga xëyaat yow ni da ngay dem France. Soo demee lan nga leen di wax? Bi président Diomaye demee foofu mu ne entreprise français yi nañu ñëw biir Sénégal. Mais man su ma fa nekkoon, man nekk investisseur, nekk français, mais li ma koy njëkk a laaj man, ndax mën nga maa garantir su fa dara xewee kenn du ko toj? Ndax man du ma gis li xew 2021 ba 2024, man may ñëw naan damay investir Sénégal. Ndax sénégalais bu meree day yàq.
Day yàq moom.
Te bu yàqee du mujj fenn. Loolu laa lay njëkk a posé. Wala ma laaj la man, li ngeen doon yàq tam nekk te ngeen ne alalu français la, fan ngeen tegoon ba ngeen koy yàq? Ak loolu lu ngeen ci wax bala ñoo ñëw?
Jubluwaay ba.
Yooyu nag peut-être comme kilifa la, gars yi mën nañ ko bañ a wax publiquement. Mais nag Bu lëloo ak ñenn ñi, mais am na yoo xam ne nañ ko posé.
Très bien.
Parce que dem France ak dem Italie ak dem Turquie yem, diplomatie dafa am nu muy doxee. Ba ñu demee Japon ñëw, lan lañ wax? May nañ ko Ousmane Sonko, indaale na ko ay milliards anam. Dafa am yoo xam ne soo demee ci diplomatie, dinañ waxtaan ak yow ci njëkk ak teraanga, mais après boo ñibbisee, ñoom ñu toog jàngataat xool. Am na loo xamante ni mën nañ ko def, mën nañ ko bañ a def. Mais diplomatie du ne mënuma.
Très bien.
Réew Europe yeeg arabe yi, soo fa demee dañ lay teeru, Sargal la, tatagal la, jox la ndox nga naan, jox la boisson nga naan, waxtaan ak yow, wan la dëkk bi, lii moo fi am, lii moo fi am, mën nañ laa defal lii, mën nañ laa defal lii.
Tatagal.
Mais après boo ñibbisee, Dañuy toog ak seen expert xool ndax ñii di gérer, ndax seen capacité mën nañ wala mënuñu.
ñuy def ñoom.
Merci.
Su fekkee mën nañ, jar nañu yóbbu fa suñuy milliards, mais dañ koy yóbbu.
Dëgg dëgg.
Su fekkee dëkk bi séntu nañ ni ñii fayantoo wuñu, mais dañ ko fay yóbbu. Waaye bu ñu toogee xool xalaat yooyu nag, du ay benn fan, ñaari fan de. Mën nga faa dem un an, ñu toog un an. Su fekkee dëkk bi xam nañ ni lii stable na, am na justice bu baax. Mais dëkk boo xam ne yow déjà remaniement bi nga def nii rek mën na kale say affaire, ndax képp ku am observation di xool, mais danaan ñii ci fayantoo lañ jëm, xamuñu fu réew moomu jëm. Léegi nag su ko defee kenn du fa ñëw di fa investir.
Dëkk boo tëj ay chef d'entreprise.
Waaw, ay chef d'entreprise.
Ay Waaw, nga tëj leen.
Ana chef d'entreprise sénégalais yi? Man soo demee dëkk ci beneen dëkk di laaj seen chef d'entreprise, dama lay laaj say chef d'entreprise ana?
Amiin, dëgg dëgg.
D'abord.
Bu dee solution
Lu ci ëpp ñu ngi ci kaso bi, ñeneen ñi yaa ngi leen di xoxotal. Ana presse bi, chef d'entreprise yi, ana ñoom Bougane, ana Youssou Ndour barki démb bi waa LONASE doon jox 150 millions.
Dëgg, dëgg. Dagg ko.
Dagg ko.
Nitu Pastef yëpp toog ci télé ni waruñu ko koo jox, ñu xëy ñu dagg ko.
Malheureusement bëggoon nañ si waxtaan sax, mais temps bi jeex na.
Non Mais Aziz nag boobu war nañ si cof quoi, parce que loolu ça fait mal quoi.
Non, Mais Sénégal ni muy doxee baaxul.
Lii non, Aziz, non, état de droit grand noo xam dëgg rek.
Serigne Touba ni muy doxee baaxul.
Bii ñu bëgg a seetaan nii muy dem nii.
Yow ay nit nekk chef d'entreprise nekk ci réew mi, ñu ay nit taxaw ni pourquoi?
Lan la Youssou Ndour def
Vraiment, Youssou Ndour li mu liggéey.
Lan la Youssou Ndour def ba ñu war ko di dagg bu ñaaw bi quoi?
Merci beaucoup.
Youssou Ndour ba muy am milliard, Sonko xamuñu ko.
Et puis teguñu ko fenn quoi, teguñu ko fenn pour dul ay dañ koy xeex quoi. Lan comme non mais non.
Vraiment, merci beaucoup.
C'est malheureux quoi.
Nañ tàggatoo rek Fodé.
Ah, Bi dañ si wax ara Aziz, foog nga wax, foog ñu wax
nañ tàggatoo rek.
Sénégal du ñaar, du ñaar, benn.
Foog ñu wax si affaire bi.
Demee dinañ si wax incha Allah, demee dinañ ko yaatal.
Incha Allah.
Moom la ñuy njëkk a Fodé, bàyyi la rek nga tàggatoo.
Waaw.
Waxtu jot na te émission daa war a am une heure. Allez-y.
Waaw, man li may tàggatoo mooy ngir Yàlla ak yonente bi, Abdou Nguer nañ ko bàyyi mu ñibbi këram, Badara Gadiaga nañ ko bàyyi mu ñibbi këram, Farba Ngom dafa feebar, liñ ci wax ñun ñëpp dégg nañ ko. Nañu ko bàyyi mu dem këram, may ko liberté provisoire. Lat Diop yàgg na ci kaso bi, kenn atte wu ko. Kenn xamul lan la def ak lan la deful. Nañ ko jox liberté provisoire mu dem këram, parce que bàyyi leen ci kaso bi amaluñu benn njariñ. Sénégalais yi sonn nañ, sénégalais yi mar nañ, sénégalais yi xiif nañ, sénégalais yi ñi ngi ci mbënd bi. Sénégalais yi demal Fuuta instant bi, ndox maa ngi leen di bëgg a rey. Touba moom waxaalewu ma ko, ndox maa ngi leen di bëgg a rey.
Jërëjëf.
Mais problème yooyu yëpp nekk Sénégal, ñu nekk ci ay affaires yoo xamante ne amul benn njariñ. Li laay war a suuri, réew bu amul yërmande, réew ma du dem. Réew mi nañ fi wàccee yërmande. Président Bassirou Diomaye Faye, le khalife général des Tidianes waxoon laa lay wax, réew mi ci sa loxo lay nekk ëllëg, yow yaay rendre compte, kenn du rendre compte. Te jàpp naa ni yow suñu moroom nga, jeune nga comme ñun. Kon jàpp naa ni ñun li ñu lay souhaiteel mooy mujj gu rafet, souhaiteel la dem bu rafet. Ci loolu lañ lay ñaanal, ndax xale nga te mën nga fee nekk président, nekkaat fi président ci kaw boo fi doxalee yoon. Kon maa ngi lay ñaan ñi nekk ci kaso bi, li laay war a sóori, nañu génn ñu dem seen kër.
Merci beaucoup Fodé Mbow, vraiment am mbégte bokk ak yow plateau bi comme ni ñu koy defee saa su nekk. Bamba également, yooyu itam merci beaucoup. Bàyyi
Waaw, comme Aziz.